La ci sag wàll yow na nga fexe ba mu rafet. Kon ñun foofu rek lañ lay digalee, mooy yoon wii nga bañ ko wàcc, te xam ne nit ñi am nañ ci yow yaakaar, moo tax ñu toppee la nii. Yaakaar jooju nag, kon li nga leen mën a delloo la ci jiitu mooy boo amee cër bu toll noonu, dangay xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax ne Yàlla suñ borom boo ko ñaanee la nga gën a bëgg, day seet la nga gën a bañ boole ca. Moo ne yaar rek mën a am nag, boole leen te wala nga boole leen sànni. Kon ñàkk a jëgu àdduna faw nit ki di ko sooraale ci dundam. Ni ki Rasulullahi waxee ci xaddis ba ne addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Sëriñ Tuubaa mas naa laaj mag ñi ne nu ngeen koy firee, ñu ne ko ni ñu ko firee mooy àdduna mooy kasub jullit di àjjana yéefar. Mu ne bu ngeen yemee foofu prix bi day gàtt. Daane adduniya sijnul mu'mini mooy jullit bi àjjanaay këram. Nee na koo xam ne àjjanaay sa kër nag, lu la fa tee tàbbi lu ne mel na ne kaso la ci yow. Mu ne yéefar bi sawaraay këram, koo xam ne sawaraay sa kër nag, lu la fa tee tàbbi lu ne mel na ne àjjana la ci yow. Mu ne waaye jullit bi nekk ci biir kaso bi, bu mu jàpp ne ci biir kaso bi ngóor la ci moom, mu ne yàcc di xoole, dafa war a xam ne kaso boobu ak tooñ ko fa indi, mooy tooñ ko suñ maam Aadama tooñoon boroom. Mu fas yéene ci biir kaso bi mu nekk nag du fi tooñ boroom bii ko fi indi ak moroom mu fi nekkal. Waxtu bu defee loolu, bu àppam jeexee ñu yóbbu ko këram mu ñibbi. Waaye bu fa nekkewul nag lu may tooñ borom bii ko fi indi ak moroom bi mu fi nekkal, bu ëllëgee ñu yóbbu ko ci kaso boobu gën a kawe. Kon liñ lay dénkaat rek mooy nga xam ne responsabilité bu yor nga ci bu rëy nga yor ci réew mi. Waxuma la sax ñi topp ci wàllu parti, ndax parti moom am réew koy jiitu, waaye fii nga nekk jiitu président Assemblée nationale, responsabilité bu rëy ci réew mi la. Ndax xam ngeen ne assemblée moo nguur buñ tàggalikoo rek ak yàqu lay doon ci réew mi. Kon li jiitu mooy fexe ba sàmm njariñu réew mi. Loolu nag la ci jiitu mooy réew mi, te am nga ci responsabilité, ndax Yàlla may na la ci kàddu, te kàddu nag kon ku ko Yàlla jox, sëñ bi daan wax ne kuñ jox baat dañ laa wax loo. Kon loolu mooy lépp luy gën a jubale réew mi. Waxuma la yéen ñi àndoon ak ñi jege sax, waaye ñi ngeen àndalul sax, ñu fexe ba réew mi jàmm gën fee sax, ndax jàmm mooy jiitu lépp. Bu jàmm amut kenn du tal dara, kenn du tala jaamu Yàlla, kenn du tala liggéey. Falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon nag lépp luy gën a jubóole réew mi ba xol yi gën a bëggante, gën a dindi lépp luy nuru ak noonu, wa nazaanaa maa fii suduurihim min xillin, ne ko Alxuraan waxee, loolu ñëpp ci war a dox seen waar. Ndax bu dee mbirum àdduna rek, bu dee ci wàllu politique, ay idéologie yu wuute, jàpp naa ne jërul noonu, jërut itam ngay gis nit di ko xoole beneen bët. Ku ne sañ naa féete fu ko neex, ku ne sañ naa am bëgg-bëgg, waaye lu wër sa yàq dara ci diggante nit ak nit. Ne ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Matlabu Shifaa yi, wahab lanaa makaarimal axlaaqi, daal koy firi ma taxaabu bi mooy soppante bilaa istixaaxi, waj'al saxiiranaa yuwaqirul kabiir, waj'al kabiiranaa yu'inu lis saxiir, mooy gone weg mag, mag yërëm gone. Ñeena bu ñu ko defee xataa nasira muslimina xaasiin mu'miniina muxlisiina saalihiin. Kon daal loolu rek la ñuy sàkkuwaat ci yow te di ci rafet njortu, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha jàpp naa ne wax na ci yow ci wéet. Kon waxi kilifa kenn du ko nettali ci mbooloo, waaye li ko gënal rek mooy réew mi nekk ci jàmm, ñëpp ne ci jàmm, te loolu dis koy sàmm. Sëriñ Saliou daan wax ne Ñaar bu ñu àndee ànd bi te nañ ko téyeel seen bopp, ñaan nañ ko téyeel sa bu leen ko jox jalaate boo ko ko bàyyee, ñaan boo ko ko bàyyee ne fu ko neex mu yemale ko fa. Ñaan boo leen ko jox jalaate it mooy noo ma def ma def la ni ñaan lu ci ne day yàqu bu ànd. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen topp ci ginnaaw ñi jiite politique bi, ndax xëy na am na loo xam ne ñoom ña ci kaw àdduna jëralu leen ko, waaye ñi ci diggante bi ñoo war di defar. Waxoon naa ko suñu Cheikh Thioro bi keroog man dëjee Magal Daaru Xudoos, ndax dañuy wax alkalimatu tayyiba sadaqa, wax ju baax sax rafet la, sarax la, te suñ borom moo digle ci Alxuraan wa quulu linnaasi xusnan. Kon ñi war a defar bu ñu defaree rek ñëpp nekk ci jàmm, teqante juyewutoon nag ku ne am sa xalaatu bopp, ndax nit ci biir këram sax ñëpp duñ bokk xalaat. Loolu suñ borom bind noonu, walaw shaa rabbuka la ja'ala naasa ummatan waahidan wala yazaaluuna muxtalifiin. Kon loolu moom doxalin àdduna la, waaye nag lépp lu ma luy indi jàmm wala luy sàmm njëriñu réew mi, ndax nit ñi liñ bëgg loo ci natt ba ñu àgg ci rek doo xam luy njariñ li, ndax yaa rek mën a am. Ndax dañuy wax ne diggante kilifa ak diine ak kilifa ak àdduna daa mel ne ñaari béjjëni ñaay nag, bii jëm fee bii jëm fee, bu jàmm rek day am duñ daje, ku ne day def la mu war a def. Waaye wàllu àdduna gi noonu la demee, ndax leneen lu ngeen def la muy jur ak la muy jur ci nit ñi ci boppam ñoo ci gën, nit ñi ci gën a sonn, ndax xam ne yéen ña ca kaw bu réew mi dee metti yéen a koy mujjee, waaye nit ñi ci suuf nag kay yi ñuy xalaat yépp boo ko seet da nga dul xam luy njariñ li, te bu nit ñi defarul rek fa lay jëm. Ñenn ñi di wax naan nañ tas assemblée bi, ñenn ñi ne waa assemblée dañuy boole ko gouvernement bi, lan du ci njariñu réew mi, ñoom ñi jiite yëpp dara du ci seen njariñ. Kon day mel ne ñi war a defar bu ñu defaree rek loolu warta am. Ñaari parti yu xamante ne mosuñu ànd sax war nañoo mën a bokkum réew kay féete sax, te loolu mooy am ci àdduna sépp te du yàq dara. Kon daal loolu laa am ci lu may dolli, di la santaat bu baax ci ñëw bi ak teewaay bi, di ko jeexal rek ci ñoo xam ne ab jullit moom suñ borom doo ko binde faw mu lay def teg ay nattu ci kemtalaay ni ngay muñee nattu ba rek ci la la Yàlla dimbale.